Time paxama YouTube ba xapuso ca lay sogo xam ne àdduna
Ay ci jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërëjëf soxna Yacine Pouye. Maa ngi leen di siyaar, di leen baalaax ak di leen baalu àq bu baax a baax a baax, leen jox seen wàccuwaay. Arkalla, xaaruma sax ci yéen ngeen baalu ma àq, ndax amalu leen ma benn àq. Man kay maa leen amel, maay xëy attaqué ñi, xëy songu ñee, wax ju sew ji maa ko fi indi ci rajo bi. Bu ma dul ñëw, ñëpp di ma woo, di ma laaj foo nekk, te su ma ñëwee ñëpp doyal. Vraiment maa ngi leen di jéggalu, surtout Yacine Pouye. Exemple yëpp jël naa ko ci moom. Exemple nit ku baax, ma romb Yacine Pouye dem ci keneen. Exemple nit ku bon, ma jël ko ci Yacine Pouye, jël ko ci Salma, jël ko ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay àndal ñëpp. Wallaahi, baal leen ma Pouye, baal leen ma, bu leen ma topp ci dara. Arkàlla, waruma woon a wax, warta woon nekk sama métier, mënumaa dër bëgg di kii ci wax, moo tax lu ma ci wax rek ngeen baal ma. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, di baalu ak auditeurs yeeg internautes yi ci tontante yeeg yooyu nga xam ne dama koy séq ak ñoom. Aliou Ba, maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu, jéggalu naa ñëpp daal, ku ne ñëpp rek, bàyyi woo kenn. Baan mii bëggoon naa ko jéggalu waaye ñëwut. Njaay tamit bëggoon naa ko jéggalu waaye ñëwut. Comme passe partout yaa fi ne, damay jël sama njéggal teg ko ci sa loxo, nga joxal ma leen ko. Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Abaa, yow ameeloo kenn àq.
Wallaahi, amel naa ñëpp.
Ameeloo kenn àq, sama waa ji.
Ay wax rek.
Yow bàyyil noonu, bàyyil noonu. Maa ngi lay nuyu, di nuyu internet ak auditeurs yëpp. Di ziare ñëpp ñëpp, comme fi nga daanele. Di baalu ñëpp ak auditeurs yi surtout. Aba, wax dafa metti.
Dëgg la.
Waaw, fekkente ni mës nañ fi wax loo xamante ni xëy na.
Ci leen dëkk de.
Am na kuñ ci tooñ.
Ci leen dëkk.
Ñu ngi lay baalu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci leen dëkk de.
Di jéggaluwaat ñëpp. Di wax ñëpp déwénati.
Fekkee déwén.
Di ñaan Yàlla nag, Aba, mbas mii. Ah, saay bi nga xëyee am na loo ci wax de.
Wallaay dëgg la, affaire bi c'est vraiment vrai. Man démb ci guddi lañ ma woo, wax ma sama benn yaay joo xam ni moo ñu yar, sunu lépp la fekkee, ñu ñoo nekk en face sunu ñaari këri taan Oumy Diop, nga xam ni def na lu ne biir Yëmbal. Ñoom ñoo moom Yëmbal. Vraiment ñu daal di ma koy woo, daal di ma koy tàgge, mu nekk lu tiis nag. Taan Oumy Diop, maa ngi koy mastaw waa Yëmbal yëpp yëpp yëpp, comme kenn denc ko mënuma koo jaale kenn, waaye maa ngi leen koy masaw ñoom waa Yëmbal yëpp. Alaaji Saxiir di sama ami d'enfance, ñoom Maam Ran di samay rak, ñoom Baye Ibra samay rak, Fatou Gueye, ñoom Soxna Khady, ñoom Amital, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaal bu baax a baax suñu yaay jooju nga xam ni moom mooy Adja Oumy Diop. Donc di ko mastaw waa Yëmbal yëpp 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 yëpp. Vraiment yàlla na Yàlla xaare ko àjjana. Métti na, métti na, mais duñu ne sax lii moo ko yóbbu wala lee moo ko yóbbu, waaye dañuy wax rek ne nit ñi nañu éviter, ndax fi ñu toll ni ku dem ñu xalaat ni moo la yóbbu. Te lii tax ñuy alerter nit ñi mooy bu amee enterrement beeg, bu ñuy demee enterré ba ñëw ak yooyu yëpp, toogaay yooyu nañ ko gën a éviter.
Rassemblement yi.
Nañ ko gën a éviter. Ba pare passe partout, nit ñi dañu dem vacciner wu ci.
Parce que la répétition elle est pédagogique. Yow ñuy désinfecté wu, ñu fexe ba vacciné wu comme ni nga ko waxee, surtout ñu va centre yi ñu ngi commencé di vacciner, nañ dem vacciné wu ji.
C'est que du gàcce ñu ne kii dafa am corona. Du gàcce ñu ne kii corona moo ko yóbbu. Feebar la comme feebar yëpp, grippe la bu rax goo xam ni kenn xamul lu mu doon. Donc nit ñi nañu xam ni amatul complexe, kii da koo amee wala kii amu ko. Ku ko am na nga dem xool yan ngay jël pour mën a wér. Ku ko amagul nga aar sa bopp, ëytu ba nga bañ koo am.
Kese.
Gaaw naa wàllaate, metti na, te bu njëkk ba lañ daan wax ay mag lay dal, dootuñu dal ñun xale yi. Waaye bii ma mujjee gis.
Ñun lay gën a dal.
Li mu dal man ci ay nit ñu ma xam, ñuy samay xarit ak yooyu, man moo tax terrain yeeg yëpp dama ko off fi ñu toll nii. C'est que gis nga man lu mën a xew ak lu mën a xew, passe partout man. Ak lu mën a xew naa dund.
Képp.
Dama ko bëgg lool ba tax na lépp loo xam ne rek damay xalaat ni mu ngi may yóbbu en danger, dama koy éviter quoi. Vraiment, te maa ngi ci woo ñëpp. Nañu moytu lépp parce que dund gi neex na trop.
Ah, baax na.
Yàlla nañu Yàlla sàmm. Yàlla taxawu ñëpp ñëpp ñëpp. Xalaas bi njëkk nga ne lu mu
Abaa, balaa ngay dem xalaas, félicité ma sa waa ji.
Kanti?
Borom kii Mousli Couture.
Modou Faye.
Waaw.
Yow, Modou Faye yàgg na ci lu baax de.
Abaa, gërëmal ma ko, gërëmal ma Sénégalais yi jàpp ci après bi ñu fi lancé woon ci Tabaski bi.
Ak Association des couturiers du Sénégal.
Wallaay, keroog jour bi ñu joxe yére yi fii, liñ fi ci ay yére bari na bari koo xamante ni, mais même pas 20 minutes yére yi jeex na. Fii ci buntu rajo bi lañ ko doon joxe.
Wallaahi.
Même pas 20 minutes. Modou Faye bi mu ñëwee ak livreur am bi, balaa livreur bay wàññeeku yére yi jeex.
Li fi Modou Faye indi woon noonu.
Maa la wax.
Li ma teg sama bët.
Li nga teg sa bët fii.
Macha Allah.
Balaa 20 minutes jeex na. Donc ñu leen di sant ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp jàpp ci, ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp.
Fay Yàlla koy fay. Fay ak ñi fay àndal.
Waaw.
Yàlla leen di fay.
Jeex na.
Fay moom Yàllaa koy fay moom.
Aba, ñu dem Liban.
Dafa xew.
Xam nga bu njëkkoon góor ñi ngay dégg lu bari Ñu naan dañoo dem, dañ leen yóbbu jaay leen Libi, wala dañ leen a jaay dëkk sàngam wala dëkk sàngam. Ci jigéen ñi lañ jëm.
Ñoom tamit dañ leen di jaay.
Kii di wax ni jaayuñu ko, mais ña fa nekk ñu ñuy jaay bari nañu. Moom bi mu fay dem, benn xaritam moo fa nekkoon doon fa liggéey. Xaritam bi contrat am jeex, muy ñibbisi, mu ne ko boole maag kilifa yóbbu ndax damaa bëgg dem liggéeyi. Ñu yónnee ko contrat bi. Abaa la na ci contrat ba ak ba mu demee la mu fa fekk jéggi na dayo. Fi mu nekk nii bëgguñu lu ñibbisi Sénégal. Seen passeport nangu nañ ko. Ragal nañ ne bu ñu waxee sax ñu xam leen, dañ leen di rey. Ndax ci ay waxam neen yàgg nañ faa rey ay africain ak ay sénégalais. Déglu première partie bi.
Jox ma.
Di lancer appel, ñun nag ay doomu sénégalais ak ay doomu gambien ñoo nekk fii ci dëkk bi ñu naan Liban di fi liggéey. Daan suñu doole rek dong moo ñu fi indi leen loolu. Ñëw nag situation bi nga xamante ne nii moom lañu libanais bi wax femme bi ñu indi fii, dara du ci dëgg. Ñu ngi dund situation bu métti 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 métti. Dañuy liggéey 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, duñu nelaw, amuñu ay nelaw yu doy, duñu naan naan bu doy, duñu lekk lekk bu doy, duñu tëdd sonn, amuñu samedi, amuñu dimanche, dañuy liggéey 24 heures sur 24. Esclavage dëgg la ñuy dund fii, sonn ba bëgg a dee. Amul coono bu ñu dajul fii, ñu ngi ko fiy daj. Amul façon toroxal bu ñuy toroxal fii ci dëkk bi, ñu ngi ko fiy daj. Te ambassade yi nga xamante ñoo fi nekk war a dimbali seen doomu réew, boo leen wooyee dañ naan leen dëkk bi dafa am loi, boo bëggee bàyyi yaay fay sa patron xaalis bu mu la indi fii, naka sa boo ko tikkee nga ñibbi. Te loolu binduñu ko ci contrat bi. Te xaalis bi nga xamante moom nga war a fay sa patron, boo fi nekkoon 2 at di ko liggéey doo ko sax am. Ñi daj nag coono bu métti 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 métti. Ñu bëggoon nag état bi, ñu ko dalee ci suñu président Macky Sall ba ci ministre mi, nañu gëstu ñun doomu sénégalais yi nekk fi ak doomu gambien yi nekk fi ci biir dëkk bi. Sonn nañu, sonn nañu. Lii bi ñu def nii sax gënaluñu woon, waaye dañoo xam ne li ñuy def nii sax risque la. Wax bi ñu wax ni di lancer ay appel risque la tey ji ñun, ndax tey jii mën nañ ci ñàkk suñu bakkan tey ji li ñuy def ni bu ko femme bi yëgee. Ñu bëggoon nag bu fekkee message bi jàll na, ngir Yàlla wala suñu jëmmi Seydina Muhammad, wutal leen ñu protection, wutal leen ñu protection ba keroog bu ñu mën a génn ci dëkk bi. Wala ñun suñu jëm bopp jël nañ décision ñu daw génn dëkk bi, dem wut fu ñuy toog, génn suñu kër patron yi, wut fu ñuy toog. Parce que tey jii bis bu nga xamante ne état bi jot na ko ba nar ñoo ñëw pour dimbali ñu, nar ñoo ñëw pour jàppale ñu pour ñu jógee fii, suñu patron yi mën nañoo poisonné, ndax yàgg nañ fi poisonné ay sénégalais, ay yàgg nañ fi poisonné ay sénégalais ba ñu paree pour dem ba ñibbi, ñu def leen poisonné leen. Ñun nag loolu nag la ñuy bañ nag. Instant décision boobu la ñuy jël, bu fekkee lii jàll na, ñun dañoo jël décision dañuy daw génn suñu kër patron yi, dem toog ci wut fu ñuy nekk daal. Xamuñu ne fi nag kenn nag, waaye dañuy dem rek sauver suñu bakkan ba keroog bu ñu mën a gis yoon ngeen mën ñoo dimbali pour ñu génn fii. Njiitu réew bi Macky Sall nañu dimbali, nañu dimbali, ñun sonn nañu, ñun sonn nañu, bëgguñu lu dul ñibbi si suñu réew, bëgguñu lu dul ñibbi si suñu réew kese lañ bëgg. May lancé waat encore beneen appel tamit, xale jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi fii di ñëw ci, ñu ngi Sénégal di jóge Sénégal di ñëw Liban. Waaye maa ngi leen koy ñaan sama mbokk jigéen ba fi kenn tegati sa tànk. Dëkk bi li leen di wax ba ngeen yegg si fii dara du ci dëgg, lépp dañ leen di nax. Bu fi benn xale bu jigéen teg tànkam. Ñi nga xamante ne nag ñooy autorité yi te nekk aéroport, maa ngi leen di ñaan bépp xale bu jigéen bu jël valise am gàddu ko ba ñëw ba ci aéroport, muy sénégalais muy gambien, nañ leen delloo seen kër yi ñu dem ñibbi dem toog fa. Dëkk bi jaam amu fi, dëkk bi bu fi kenn teg tànkam. Sama noonu sax yéenewu ma ko fi, ndax li ñuy dund fi metti na. Dama yaakaar ni bu sa bët xonkee sa ambassade nga war a dem mu fajal sa bët, fajal say rongoñ, waaye taxawuñu, dimbaliñu, féetewuñu benn boor. Boo leen wooyee sax dañuy gën a tàngal sax sa xol, waaye duñ la fajal sa soxla. Ku ñu jàppale dong ba ñu génn ci dëkk bi dong lañu bëgg.
Yaa ko dégg de.
Dafa alerté de.
Dafa alerté te pareegul de.
Ñoom ñu ngi ci ay problème, mais mu ngi alerté ñi nga xam ni peut-être seen xelan ci.
Bëgg ñëw foofu te Abba, xam nga lu tax affaire bi garaaw? Xam nga ay jamono ki lay yóbbu Sénégal lay nekk, am contact Liban wala Arabie Saoudite wala Koweït, war faa yóbbu jigéen, mu ñu yónnee ko contrat bi, yónnee ko xaalis bi nga xamante ne tey boo fa noonu liggéey 2 ans, ñu calculer xaalis bi yëpp en 2 ans, yónnee ko ko moom, mu jël xaalis boobu dagal la ci billet nga dem. Boo demee da ngay liggéey 2 ans doo fayeeku.
2 at.
2 at doo fayeeku.
Ñu la koy Liggéeyloo.
Fekk xaalis ba nga waroon fayeeku jox nañ ko ki la yóbbu fii. Léegi nag kii nga xamante ne moom moo leen yóbbu, kii naaro libanaise la. Ma nga ca Liban, ma nga ca Liban.
Bu nekk fii.
Am ay contact Sénégal, ñu koy boole ak ay jigéen mu leen di yóbbu, mais même fait yi lay def.
Dafay récupérer seen xaalis ñoom ñëpp, boole leen ku ñu liggéeyal. Contrat bi da ngay am jour repos, boo xasee ba dem ci liggéey ba dootu noppalu.
Amatu ci.
Amatul. Da ngay liggéey 24 heures sur 24, amul wax, amul pipe moo.
Esclave nga daal.
Wala ñu jël sa bakkan. Dëgg.
Aliou Ba indi.
Ñun amuñu problème pour jox leen numéro ndaw si de, waaye bu fekkoon ne ci kaw ñun am nañ protection boo xamante ne leer nañu nañ, mën nañ leen jox numéro ndaw si, dara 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 duñu ci fekk. Ah, dinañ ko def, yaa may dégg, dinañ ko def. Ndaw si si jëm boppam, barki Seydina Muhammad, buñ leen joxee numéro, buñ leen joxee numéro bi laa la wax nii, ah, dañuy boole femme bi, femme bi boole ay bandi ñu fekk ñu fi nekk ñu rey ñu. Femme bi sax man sax mu may envoyé message sax gën ñaa koo dégg. Femme bi ñu indi fii mu ma bind message selu ni nii, liiraguma ko sax, ibiguma sax message am bi, ibiguma sax message am. Ñun amuñu problème pour ñu jox leen numéro, mais sëñ bi tamit suñu bakkan tamit lañ ciy seet nag, suñu bakkan lañ ciy seet. Yow fii pour nga dem ci ambassade bi ci jëm boo xam ñoom ñoo la ko dul may. Ñoom ci aéroport bi dañuy nangu sa passeport, nangu sa lépp, doo dem ci benn ambassade. Ambassade bi xanaa yow yaa jéem a lijjanti ba am sa numéro, nga wax leen doomu Sénégal la, maa ngi fii, waaw, pare nañ ci, pare nañ ci yow, amuñu ci yow soxla. Boo amee problème boo leen ko waxee duñ la ko fajal. Dangaa bëgg a ñibbi, nee la nga fay sa patron xaalisam nga ñibbi. Defuñu seen liggéey, defuñu seen liggéey bi war pour ñu mën ñoo jàppale. Dëgg fa Yàlla, sëñ bi, dëkk jàmbur boo fi nekkul nekkoo fi te xamoo lu fi dox moo tax. Waaye ñun ñi fi nekk tey jii ñoo gën a xam lu fi nekk tey jii. Barki Seydina Muhammad, bu la joxee femme bi numéro sëñ bi, ñun dinañ am problème, dañuy dee de, dañu rey fi ñu nekk nii de. Ki tax ñu dugg si fii mooy libanais bi, jëkkër ji homme de loi la fi ci biir dëkk bi, homme de loi bu mag la. Kanta man nag, man ki fi nekkoon, man dafay dem ba ñibbi, ma ne ko man dama bëgg a dem dëkk bi ngay def di liggéey, comme Sénégal métti na, liggéey amu fi. Mu ne ma ah, foofu de liggéey bi de neexul. Ma ne ko ah, ma ne ko baax na. Ñu jox ma feuille contrat bi, bañ ma yónni, ma wax ak femme bi, femme bi wutal ma fi liggéey, libanais bi yónnee ma feuille contrat. Pour man li ne ci contrat bi dañ koy respecté. Kooku ne ma liggéey bi métti na, waaye de dimanche yi am nga jour repos. Naka dimanche yi amoo jour repos, du dëgg. Yaa ngi dégg ma la wax nii. Léegi nag kanta am na yeneen sénégalais yoo xamante ne nii dañuy liggéey ak encore yeneen sénégalais, liggéey encore ak femme bi fii. Ñooñu femme bi da leen di fay xaalis, moom libanais bi nekk ci biir dëkk day fay ñooñu xaalis ba pare. Am na benn paa mu ci biir aéroport bi, moom mooy jàppale femme bi pour Gambien yi ak sénégalais ñu mën a traverser, pour ñu mën a ñëw fii sans policier bi ñu leen poser question. Si yaa ngi dégg ma la wax ni kooku nag man nag moom xamuma ko, mais xale jigéen ñi ñoo ma ko wax. Dama koy dégg ci xale jigéen ñi di ko wax, ndax man ba may ñëw, man maa ñëw sama bopp ba aéroport, policier laajte ma lan ngay def fi Liban, ma ne leen contrat travail, ma génne sama contrat travail jox leen ko. Bañoon nañ sax pour ma dem. Gambien yi tamit ba bañ doon ñëw, policier yi dañ leen wax dem leen ngeen toog fi parce que yéen seen kayit yi légaluñu. Xam naa après ñu ne fa di waxtaan di waxtaan di waxtaan ak xolu yërmande, ñu mujjee ñoo bàyyi ñu dem. Policier ba ñuy bàyyi ñu dem, ñu ne c'est la première fois, c'est la dernière fois femme bi di fi traversé ay sénégalais ak ay gambien ñuy dem te kayit tamit légaluñu, ñoom dinañ ibbi enquête. Léegi nag ci la femme bi moo xam ne moom nar na am problème là-bas au Sénégal, ci la jéem a benn xale bu jigéen jox ko contact. Gambien yi seen dëkk dañ leen fa interdit pour ñu ñëw ci dëkk bi. Léegi femme bi day defar seen kayit, ñu koy ñiy ñëw par Sénégal. Par Sénégal la ñuy defee test corona, par Sénégal la ñuy, femme bi day jënd billet fii mu yónnee leen ko foofu. Par Sénégal la ñuy jaaree ñëw fii Liban. Léegi nag Gambien yi am na ci koo xamante ni man dinaa jox seen numéro ba pare nga déggante ak moom, dégg nga, ba pare nga déggante ak ñoom, ñoom dinañ la wax. Gambien yi ñoom dañuy jaay seen moroomu Gambien yi fii. Femme bi da leen di fay xaalis ba pare, xale jigéen ñi ñoom dañuy fayat encore Gambien bi nga xamante ne moom moo tax ñu xamante femme bi tam dañ koy fay. Bu ñu amee problème wax ko ko fii, Gambien bi danaan femme bi dina yóbbu mu dem tëj leen police wala mu dóor leen ba ñu bëgg a dee. Tey ji mën nga nekk sa kër patron, nga am fa 6 mois wala 7 mois, sa patron pour mu fay la sa xaalis sax problème la. Dangay liggéeyoo liggéeyal liggéeyal liggéey ba dee, duñ la fay. Léegi yow boo décidé ni yow dangay bàyyi kër foofu, moom femme bi libanais bi day ñëw jëls la. Bu la jëlsee moom day jaar ci ginnaaw dem encaissé xaalis. Bu encaissé xaalis bi, femme bi jël xaalis bi lekk ko. Am na xale jigéen ñi sénégalais ak gambien yu bari, femme bi noonu lay def, day jaar ci boo bàyyee sa kër patron te fayuñu la sa xaalis, wala nga am problème foofu te fayuñu la sa xaalis, nga am problème salaire, duñ la nangoo fay ndax naar dafa trian, duñ nangoo fay xale jigéen ñi fi ne. Balaa ngay jot sa xaalis dangay wax ba sa gémmiñ ngi xar, ba bu heure liggéey jotee nag di nga liggéey force nga feebar di liggéey. Femme bi ci jëm boppam mooy jaar ci ginnaaw lekk sa xaalis. Ñaata xale jigéen la ko def fii? Paas xale jigéen ñi torox nañ fi, ba ci man mi, ñun ñëpp a torox fii, noonu lay def. Am na xale jigéen yoo xamante ne femme bi dafa lekk seen xaalis fii.
Mais nag xale yi seen kilifa yi ñu ngi koy dégg. Donc nañu ci bàyyi xel. Doom ju la waxati maa ngi dem fii uti liggéey wala am naa fa liggéey yooyu, nga bañ ko bàyyi mu dem.
Ca Liban. Te xam nga lu tax bi ñu joxee contact femme bi contacté wuñ ko? C'est pour protéger leen ñoom. Ñoom ñi di wax.
Parce que boo wootee foofu ay problème mën na fa am.
Waaw, ay problème na fa am.
Mais autorités yi mën nañ ko
Moo tax aussi ñu changé voie am aussi. Mais nag Abba aussi, boo jógee Sénégal nga dem ci beneen réew, li nga war a njëkk a def mooy dem ci ambassade ba wala ci consul ba, Nga signalé wu ne yaa ngi ci réew mi.
Bu dee ay kayit yu leer nga fa duggee.
Bu dee kayit yu leer, ah, bu fekkente ne yow aéroport nga jaar ak sa contrat, problème bi kay mooy boo wàccee aéroport Liban wala Arabie Saoudite wala fa, dañuy nangu sa passeport, duñ la may foo dem. Ñoom it aussi, Abba, man mënuma comprendre nga nekk Sénégal, ñu yónnee la contrat Liban wala Arabie Saoudite, mu nekk par mois 100 000 francs. 100 000 francs, wax dëgg neex Yàlla, jarul maa dem ba Liban.
Moom lañ leen di fay.
Moo ne ci seen contrat yi, 100 000 francs.
100 000 francs ban? Suñu 100 000.
100 000 francs CFA, 200 dollars. Élément yi moo xaw a bëri moo tax, mais wax na ko ci 200 dollars, 100 000 francs la ñu leen di fay par mois.
Boo xamul xaalis day bari ci yow de.
Par mois, ñoo xam nañ ko.
Mooy 100 000.
Est-ce que jar na ko?
Xam nañ ni mooy 100 000.
Ñoo xam nañ ne 100 000 lañ leen di fay. Est-ce que jar na ko, Aba?
Dem ba Liban.
Ba Liban, mais yow ñi fiy dem Arabie Saoudite, nga yaakaar ay ñaata la ñuy fayeeku? Jigéen ñi fi dem di liggéey foofu.
Laaluñu 1 million.
Bare matul 150 000. Ñu fi dem ci yenn conditions yi nga xam ne dañ leen di jël fii nii, signé leen contrat, nax leen. Dañ leen di nax. Dañu am jom, mais tamit Aba. La
Boo defee nii rek mu génn. Man montre yooyu laa tal fi toll. Damaa sonn ci corona gi.
Xaa mu def nii rek.
Wallaay damaa sonn, damaa tiit ci corona gi. Damaa sonn kii, damaa xam ay nit ñu ma xam bien portant, ah, ay sportif. Ñu daanu. Ay yëf bi daanal leen, ñu daanu ba nekk ci ay situation yu compliqué. Donc xale yi may déglu, bilaay corona bi am na. Nañu dem vacciné wu ji. Ñu bàyyi suñu xel, takk suñuy masque, di raxas suñuy loxo, arrêté lépp luy regroupement.
Di dandante.
Di dandante.
Waaw.
Corona gaa ngi fi.
Mu yaatu.
Corona gaa ngi fi. Lu madame Mbacke def?
Aba, madame Mbacke mi yàgg na fi de.
Madame Mbacke bi ma xam de, sama yaay Nada Samb la moom.
Du moom.
Ma nga fees.
Du de, du moom. Kii mi ngi.
Sénégalais yi nekk à l'étranger, mooy seen président.
Kii mi ngi nungu seen, nekkul fees.
Madame Mbacke mi.
Waaw.
Kon du sama madame Mbacke, ki sama yaay la. Yaay su koy nag Ibou Kayta.
Ah waaw, madame Mbacke bi.
Lan la def?
Veille tabaski, dafa am ay jigéen yoo xam te ne dañ doon wut tissu bu ñuy wax noblesse. Noblesse benn genre bazin la quoi. Léegi ñooñu ay commerçante lañu. Moom daf leen di fournir ay tissu.
Madame Mbacke mi turam mi for na de.
Mu dajale leen nag. Sawaay dajale ci jigéen ñu baree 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 bare. Encaissé leen. Ñii mu ni leen seen commande Autriche lay jóge, ñii Turquie, ñii feneen ak feneen, ba dajale ca lu ëpp 25 millions.
Ay madame Mbacke mi ngi yàqal madame Mbacke.
Xam nga la veille tegoon nañ fi benn élément bu 13 secondes bi mu naan dem leen fu leen neex.
Dem leen fu leen neex.
Madame Mbacke jàpp nañ ko, brigade de recherche jàpp na ko, ba xam naa ne defeere nañ ko.
Ma laaj la.
Waaw.
Balaa nga koy teg.
Laaj ma.
Mu ngi nekk madame Mbacke ba tey?
Ah, loolu nag wóoruma.
Nan déglu.
Déglu.
Ñun ay commerçant de vente en ligne lañuy def. Dañuy créer suñu groupe WhatsApp. Ay commerçant intégré ci, am na ñoo xam ne xam nañu, am na ñoo xamante ni xamuñu ñu. Léegi nag ñun dañuy def, dañuy am suñu fournisseur yu nekk Chine, Turquie et tout ça. Bref, léegi dañuy dugal suñuy commande, gars yi groupé wu, ñu boole seen xaalis ñoom, ñun aussi suñu xaalis, ñu commande jënd. Voilà, noonu dañuy defee daal groupage. Léegi nag benn dame bu ñuy wax Mati Sarr, madame Mbacke, moom dafa waxoon ni dafa am fournisseur bu nekk Autriche boo xamante ni moo koy jox ay noblesse, tissu la, tissu benn kiiwu mbasin la. Léegi nag ñun ñu def groupage yi, man ak sama yeneen moroom, ku nekk ñu def. Ñii bi ñu groupé woo, am nañ ñii 6 millions, valeur 6 millions, ñii 13 millions, ñii un ba mbari daal. Maximum c'est entre 20 à 25 millions la war a somme bi war a toll. Léegi nag ñun bi ñu dajalee, ñii dañoo dem ba këram yóbbul ko, ñii dañ ko envoyé. Léegi nag mu ne woon ñu bagage yi bu duggee après départ DHL bi, 7 jours lay durer. Au début c'était à 15 jours, puisque événement baa ngi ñëw, 7 jours lay durer. 7 jours yi passé na 10, affaire yi commencé am kii tuuti patience, kenn amatu ko. Nag ci ñun ci lañu ko woowee ne ko mën a.
Aliou Ba, demal.
Ah, tooñ nit bu.
Rajo bi amul moroom. Benn la fi, amul ñaar.
RFM.